Alayhim wala daalin. Yéen bokki taalibe yi, yéen bokki jullit yi, yéen taalibe yi Serigne Touba yi nga xam ne yéen a ngi nekk ci àll bi te nekkal fi Serigne Touba. Ñu gis ne lii nag nattu la boo xam ne bii sunu boroom moo ko def. Waruñu ci am dara lu dul nag sant ko rek, ndax mënoon naa gën a metti. Bu fekkoon ay ball wala ay gànnaay, ni ko sunu borom defee rek noonu moo mooy ni nga xam ne noonu la gënee. Sëriñ Touba nag daana wax, am na benn taalibeem bu ñuy wax Sëriñ Masamba Kan, nee na ko woon: fa in atatka min arrahmani nicmatuhu faskur wa kun lil aza wal bu's mustabira. Bu la Yàlla defee lay xéewal, na nga ko sant, boo amee aw tiis nga muñ. Ñun nag ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom sàmm leen, aar leen, dimbale leen, musal leen ci itam balaa yi. Ñoo ngi ñaan it ci barkeb Serigne Touba ngeen xam ne foofu ngeen nekk, nekkal fi Yàlla, nekkal fi Yonent bi, nekkal fi Serigne Touba, sant rek ngeen war a def. Ndax kat balaa ngi nii boo xam ne bii Yàlla rek ciy musal nit. Ñoo ngi ñaan nag ci barkeb Serigne Touba, Yàlla nañu ci Yàlla musal, musal leen ci. Bu loolu wéy it, ngeen di gën di faral di def bismillahi rahmaani rahim 300, 787, maanaam 787. Di def itam la ilaha illallah muhammadun rasulullah, moom itam ngeen di ko def 377. Di ci boole itam jàng tabat ida juróom-ñaari yoon. Ñaan sunu borom musal nu ci balaa yi, musal leen ci yéen ñëpp. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Kenn ku nekk na xam ne sunu xel a ngi ci moom, rawatina nag taalibe Sëriñ Tuubaa yi nekk ci àll bi, te dara bàyyiwu leen fa lu dul sëriñ bi ak njaboot gi. Yàlla na leen ci Yàlla aar te musal leen ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum. Falilu Sëriñ Murtada.